Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, at bu nekk weeru koor wala tabaski, bu ñuy woor wala bu ñuy wori, ay polémique day am ci ban bis lañ war a woor wala wori. Lépp nag cosaan bi nekk ci di déglu ay ndigalu sëriñ ak ay kilifa yoo xam ne ñooy joxe ndigal ci loolu, fàtte jiital li nga xam ne moom mooy ndigalu Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, benn waaye dafa ñëw ci moom, jóge ci àll ba, da ko gis naa weer bi. Yonente bi ne ko: ndax yow jullit nga, yaa ngi seede ni amul benn buur bu ñuy jaamu ci dëgg ku dul Yàlla? Mu ne waaw. Mu ne ndax yaa ngi seede ni man Muhammad la Yàlla yónni? Mu ne waaw. Mu ne Bilaal, yëgleel nit ñi ñu woor suba. Ibnu Umar radiallahu anhu di ab saxaabi, mu ne nit ñi dañ doon séentu weer. Mu ne ma gis weer bi, nettali ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi woor, daal di digal nit ñi ñu woor. Comme boo xoolee ci ñaari xadis yi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay nit yoo xam ne xamu leen, bal kenn ki da koo seedaloo ñàkk xam bu ñàkk xam waa ji, waa ji jóge ci àll ba. Moo tax mu ne ko: ndax yow jullit nga, ndax gëm nga Yàlla, ndax gëm nga yonente bi? Waa ji ne ko waaw. Mu ne Bilaal, digal nit ñi ñu woor. Comme ay waay ñoo jógee ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, daal di leen nettali ay nit yoo xam ne yonente bi xamu leen, ñu daal di woor. Léegi nag lu gën a garaaw ci Sénégal mooy weer day feeñ biir Sénégal, du kenn moo koy nettali de, du ñaar moo koy nettali de, mais mbooloo ci ay nit ñoo koy nettali. Da ngay dégg ñu ne la Kaolack weer bi feeñ na, am na ay nit yu ko gis. Casamance am na ñu ko gis. Gambie ci Sénégal la benn la, am na ñu ko gis. Fuuta am na ñu ko gis. Touba am na ñu ko gis. Tivaouane am na ñu ko gis. Waaye ña tënku ci tariixa ni ñoom dañuy xaal ndigalu sëriñ. Sëriñ bi osé moom it ñeme Yàlla ne day joxe ndigal. Loolu bokkaale buy génnee nit diine lislaam la, ndax da nga jiital ndigalu Yàlla ak yonente bi ci ndigalu sëriñ. Ndigalu Yàlla ak yonente bi mooy ay mbooloo buñ ko gisee mu nekk lu leer, mu nekk lu wóor, bal sax mbooloo bu jéggi dayoo, bal sax ay région yu wuute ñoo koy gis. Su boobaa ndigalu Yàlla mooy da nga war a woor wala nga wori. Comme loolu ñuy def noonu kéefër la ak bokkaale boo xam ni day génne nit diine lislaam, mooy jiital ndigalu sëriñ boo xam ne bu doyadi la ci kaw ndigalu Yàlla ak yonentaam. Te ñaareel bi, loolu lu muy jur mooy féewaloo, mooy tàqalikoo. Te xam ngeen islam à chaque fois daf ci tere li nga xam ne moom mooy tàqalikoo. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallam wa barik ala nabina.